Xam nga mbër li koy daan su làmb gi desee 41 jours la si lay mbër mi di daanu. Boo demoon tey Boo demoon tey si samay vidéo, mboolem combat bu am daaw, wax naa la ki siy daan 10 jours avant combat bi.
41 jours avant làmb ji.
Mbër li koy daan 41 jours la koy daan.
Kon Lac de Guiers Siteu di
Modou Lo fi mu naxee Ama Baldé mooy seen dernier face à face bi, sëriñu Ama Baldé bi, sarax bi mu génnloo Ama Baldé, gëmloo ko ne ko bul ñëw, si la ko Modou Lo sànkee.
Ci ñàkk ñëw.
Si ñàkk ñëw.
Face à face bu mujj ba.
Xam nga tey Modou Lo mën na laa wax ne la man defuma benn dërëm, mais lamb dafa tërë di alima. Man mii di wax ak yow, comme damay des fois dama daan wax si lamb, kilifa moo ma ko bàyyiloo. Nit oo na ma ne ma damaa teg si contre Modou Lo ak Ama Baldé 10 millions. Ñaata laa lay jox nga wax ma kii daan? Ma ne ko danaa la sarax. Modou Lo mooy daan, mais bu ko wax nit. Parce que Modou Lo moom ak Papis ñooy ànd. Boo seetaanee interview Papis, Papis nee na la lomba combat bi li ma si def si xaalis.
Mën na 30 millions.
Mën na 30 millions.
Waaw.
Te Modou Lo galaas dafa garaaw.
Papis Jegaan.
Gis nga alima, soo bëggee rey sa noonu, su loolu sa buntu kër galaas heure boo xëyee.
Chaque matin.
Te Ama Baldé xale la. Ama Baldé gàllaaj yim sangoo yëpp affaire la. Dara du si gàllaaj bu réalité. Ay millions nag la si def.
Waaye moo
Maanaam dañ ko nax, da nga bëgg a wax Ñi ko ñaanal dañ ko nax.
Dañ ko nax. Man di Man mii di wax ak yow xam naa Ama bu baax.
Ñi ko ñaanal ñëpp.
Sama doom la.
Ndeysaan.
Bi combat bi jubsee dama dugg xalwa, ma ne bu Ama bu ma leeree ne dana daan Modou Lo, danaa ko gis. Su ma leeree ne du daan Modou Lo, ba àddina du tukki du ma gis Ama. Modou Lo nag dafa am benn système bu mu amee. Modou Lo doon na mbër moo xam ne moom ututut sëriñ. Ay nitam ñoo koy utal sëriñ.
Dégg naa dëgg.
Modou Lo mën na laa wax ne la defu si dara, mais am na koo xam ne tey def na si làmb gi 20 millions.
Waaw, dëgg la de.
Te ñaareel bi gàllaaj dafa garaaw. Gis nga mbër, fir yi ngay gis muy saraxe yépp dul daan mbër. Xam nga fir gi lan la alima? Bayre. Soo paree nit ñi bëgg la. Mbër dana sangoo si géew bi gàllaaj sax, sangoo ko pour daan moromam. Xam nga pour lan la? Pour nit ñi, public bi topp ko.
Gannaaw làmb ji.
Gannaaw làmb gi la.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo fàttalikoo Balla Gaye bi mu daan Yékini.
Yékini ko daan te Balla mujjee jël xorom sax.
Waaw, Balla Gaye bi muy daan Yékini.
Ba Balla Gaye.
Balla Gaye bi mu daan Yékini. Bi mu defee plateau TFM, dafa génn dem Nigeria, Abuja. Mi ngi taxaw si benn doj boo xam ne gàllaaj gi mu sangoo taab la ko def.
La ilaha illallah.
Ba àddina bi yëpp di kole taab bi di ko wan nit ñi.
Mooy cicatrice ba ne woon ci ginnaaw.
Mooy cicatrice ba nekkoon si gannaaw. Gis nga gàllaaj dëgg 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 dëgg, bu ko nit sangoo fokk yaramam day génnee taab.
Ah.
Man damaa am tànk buy métti. Dama la wax lu garaaw. Ma jéggi ba dugg Gàmbi.
Ñu de kon il faut nu taab nag.
Dajeeg benn paa yu sax, xam nga la la ma paa bi wax? Xam nga la la ma paa bi wax? Daf na ma soo ma mayee ma jël bant bale bi génne la lii métti sa tànk bi. Man sëriñ la, ñaankat yàlla la. Su nit ñëwee dama naan la lii mën naa ko, mais ku nekk dafa am lu man.
Dëgg la.
Làmb gii ku fi bëgg a téye làmb gi foog nga mel ni Modou Lo. Xalaatal nag benn affaire, Modou Lo dafa mboppat si gàllaaj ba am gàllaaj. Modou Lo tey mi ngi junney sëriñ ñu koy ñaanal te joxul leen dara.
Ah, lu tax loolu?
Connaissance am.
Relation.
Ak yaraatu ak yar. Modou Lo dafa am yar. Modou Lo bu la gisee dafa am yar.
Ndeysaan.
Man bi gàmm làmb gi desee weer, benn waaye dafa ma woon ne ma làmb gi du am, ma ne ko bu ko wax mu jëm kaw. Man booy doon wax Ama Baldé daan yëpp, maa leen oo ne leen reculer leen seen vidéo yi, Modou Lo mooy daane. Te nag dinaa leen xamal benn affaire, ñi maa may leen da koy toroxal. Parce que Ama bi mu ñëw si combat bi dañoo téye loxo yi, gëlëmal bëtam yi.
Seydi Aboubacar, la ilaha illallah. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Thiam.
Xam nga Alima Bambara dafa wax lu am solo. Mooy que ne li mu ne mbër dina ñëw ci làmb sangoo loo xamante ni daan taxu ko jóg, wax na dëgg.
Bay day tax.
Balla Beye def fi bëreeg Yékini.
Waaw Baabooy, dëgg la de.
Yékini daan ko.
Waaw.
Mais Baboy nee na ma làmb jooju ba mu jeexee, li ko ci nit ñi teral ci doomi xaalis, fayuñu ko sax ci làmb ji.
Mais Youssou bi muy ñëw tali bu mag. Ànd ak DG Ngom.
Ndeysaan.
Oto yi def convoi ñu jëm si Ndaayaan.
Mu mel ni moo daan.
Boobu ñun ñu ngi nekk xale, mu mel ni moo daan.
Mu mel ni moo daan.
Mu mel ni moo daan.
Gis nga Moustapha Gueye. Jamono Moustapha Gueye bi muy bëree, da nga daan gis mbër mu war a dajeeg Moustapha Gueye, jël bëy yóbbu ko ba si digg géej, xoj ko ba mu dee.
La ilaha illallah.
Parce que boobu Moustapha Gueye dafa jàpp rawaanu Dakar. Xam nga nan la Tyson nangoo rawaan bi si moom?
Dëgg la de.
Tyson bi mu jógee pour jàkkaarloo Moustapha Gueye, lim njëkk a def mooy dafa fexe ba jàppul rawaan bi si kurus. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil.
D'accord.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima. Jërëjëf Thiamas.
Baax na, xam-xam a ngi feeñ.
Dëgg la.
Xam bu ndoxalee tuuti. Papa, leneen dina gën a feeñ.
Incha Allah.
Ah, fu mu doon nag xel gi bëgg a dal.
Waaw, soxna Ayda ngi ñëw, ñëw mi ngi ñëw.
Wallaay.
Alima.
Soxna Ayda kay joxe na ñamali. Waaw.
Alima, fu mu toll nii débat bi toll na foo xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, ku ci nekk ci ñoom boo ko dégloo rek da ngay xam ne kii daraa ngi ci ñoom. Ba Alima, réew mi moo toll foo xamante ni nii guddi yu ñu toll, ñëpp dañoo fàq wuy si leen.
Dëgg la.
Li tax ñu wuy si leen nag, dafa am ñenn ñoo xamante ni nii dañuy mbubbalul su akub sëriñ te duñu sëriñ. Seen métier bii, ñoom ñi leen fréquenté, ñoom ñoo koy yàq.
Maanaam ñi nga xam dañ leen di fréquenté ñoom.
Ñoom ñoo koy yàq. Ay Alima.
Da nga ñëw gis soxna Ayda jàmb ñaari sunguf rek, nga ne mut sa ñaari sunguf bu vert ak bu xonk rek jàmb.
Alhamdulilah rabbil alamin. Gis nga Alima, ba nu juddoo ba léegi. Man de, ba mu juddoo ba léegi petaaw maa ngi koy séen.
Dëgg la.
Ba mu juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi maa ngi seen sëriñ bu ne yor kurusam di ñaan. Loolu moom damaa judd fekk ko fi.
Dëgg la.
Nekkul loo xam ne dama koy làmbatu midi à 14 heures. Mais Alima, da nga ciy gis ñoo xamante ni nii da lay leer leer Yàlla ni da lay na naan maa ngi lay di dinaa la fanaanoo. Boo demee këram ponk lam jekk lay fanaanoo, la mu rey bi sax fàtte na ko.
Laal ay ginaaram.
Waaye ba ma bàyyi. Xam ne li gën a bon ci doomu aadama.
Wax nga dëgg de.
Jàkkaarloog sa nawle, lekk xaalisam, mu leer la leer Yàlla ni lii nga koy wax du dëgg.
Dëgg la.
Mais dafa mel ni ñu koy def duñu fat, duñu xalaat seen tëraayul bàmmeel wala ñu xool seen diggante ak Yàlla. Yow mu leer la leer Yàlla ne kii kat yaa ngi lekk xaalisam, yaa ngi koy jël di ko dunde. Mu leer na leer Yàlla ni sunguf yi nga ko jot, béjjunu ginaar yi nga ko jox, dalli muus yi nga ko jox, du nekkul moo koy faj.
Dëgg la de.
Bës nga ci bëgg ak toppi korta. Attention, est-ce que xam nga ne YouTube bee ngi ndax nit ñi.
Mais yenn saa yi ñu génne loola sarax yoo xam dañ naan la xam naa ne mënoo koo génne, man nga koy jox.
Ba Alima, bàyyi ma man.
Génneel la ko.
Am na ci koo xamante ni nii am xar la ma indi loon, la ma Caam indi ma am xar. Ma ne ko xaru lan bi na ma te dafa taamu de. May xar yooyu nga xam ne seen béjjën dina lu mu gàtt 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 160 000, 170 000 koy am dina dem jëm kaw. Man ko góor gi, Yàlla wane la waat.
Dëgg la de.
Te barke Allah ji Malick Si ba fi ma toog di wax ak yow tegu ma fa sama tànk.
Dëgg la.
Alima, mu am ci ñoo xamante ni nii da nga leen xool jàkkaarloog ñoom ñu wax nga dégg nga xam ne ñii ay nitu Yàlla la. Ñii kat sunu borom may na leen dara. Ñii kat wax dëgg Yàlla li ñuy def ñu ngi ci sàkk, ñu ngi ciy xool seen diggante Yàlla. Te Alima, naxaate gi daa baree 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 bare ba doo xameti ki mën ki mumul.
Dëgg la.
Léegi léegi nee naa la YouTube bi mi ngi naxe. Alima, est-ce que xam ne damay def vidéo, mën naa def vidéo léegi léegi date ko. Vidéo li action bi am léegi léegi ma def ci vidéo léegi léegi ba pare date ko.
Mu nekk date bu yàgg.
Waaye dama bàyyi.
Anti daté.
Anti daté ko, ñu ne waaye dégg li caama waxati. Nekk ne lii ma laay ba ma ko def léegi léegi laa ko def.
Ndeke waxoon na ko.
Ñu dugal ko te non non, Caam waxoon na ko. Te billahi Caam waxoon na ko léegi léegi la ko seetaan ci télé bi muy toppi action bi.
Pour wut client rek.
Waaye dama bàyyi. Alima, am na ci ñoo xamante ne nii topp noonu àll bi luy reen jël nañ ko yóbbu ko seen kër. Ay xasim loor ak reeni Dakar ak yooyu nga xamante ni ci am tooy dañ ko doon faj. Léegi moom la ñuy jël di ko sangi nit ñi. Alima, barki Serigne Babacar Sy, li may wax Yàlla rek laa ko séddee. Dafa am benn mbir bu mu doon lijjanti. Ma toog waxtaan ceeg sama soxla. Ne ko lii de foog ma lijjanti ko. Lii moom bu ma ci jotul problème am. Mi ne ma ah te ngaa dem ñu xool li jël la ko. Barki Serigne Babacar Sy te la laay waxe, li ma woo ci Serigne pour ñu xoolal ma ko, barke Serigne Babacar Sy mat na 10. Te ñoom ñëpp ne ma gongo. Billaahi, barki Allah ji Malik.
Ñëpp ne di nga ci jot.
Waaye yow caam moo yow génne lii. Mujj gi saa ma dem liggéey maa nga ca marché ba. La ma yoroon lépp sax saraxe naa.
Nga def ko ay sarax.
Joxe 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 joxe. Ba ci ama ci koo xam dafa ne ma boo yeggee yow boo demee ba ci biir boo duggee woo ma.